Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk groupe Arrahma, ñu dikkaat ak yéen ci tontu laaj ak tontu yi, incha Allah. Oustaz Samb, mbokk ngi nii buy laaj, mu ne benn jigéen a ngi nii boo xam ne dafay julli sol jilbaab waaye jiitalul dara. Mu ne ndax julli googu muy julli, loxoom yi di laal yaramam ci biir yére bi, mu ne ndax loolu julli googu dina wér wala du wér? Maanaam jigéen ñi dañuy farataal di def bu ñu solee, dañuy sol pantalon wala ñu wodd ba noppi door cee teg seen jilbaab. Moom nag dafa jiitalul dara, jilbaab rek la sol, yére bi matale na, maanaam gudd na, waaye nag loxo yaa ngi ci biir yére bi. Suy rukon, loxo yi ci yaramam la koy teg, day nekk contact direct ak yaram bi. Su jootee bay toogaat itam, noonu lay toggee, tegee loxo yi ci yaram wi, dara dox diggante loxo yi ak yaram wi daal. Muy laaj ndax loolu julli gi dina wér wala du wér.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di dimbandikoo sunu boroom tabaraka wa taala, fas yéene dikkaat ak yéen ci sunu émission bi di laaj ak tontu, ñu koy amal ci waxtu wi talaata ju nekk, di ci ànd ak Cheikh Abdou Sow. Sunu laaj bu njëkk mu ne jigéen a ngi nii joo xam ne nee na day julli sol jilbaab te jiitalul dara, maanaam jiitalul tubéy wala koddaay wala lu ko nuru. Mu ne ndax bu sujjootee wala mu toog, loxoom di laal yaramam te diggante bi dara du fi dox, mu ne ndax loolu dana ànd ak julleem wér? Ngir tontu ci loolu, dañuy wax ne jigéen ji julli, liñ sart ci moom ci wàllu col mooy na sol lu jot ba noppi fat ba noppi yaatu. Bu mu doon loo xam ne day natt aw yaramam, bu mu doon loo xam ne day gàtt ba ay cëram di feeñ, bu mu doon loo xam ne day yaraax ba ku ko daan di mën a gis aw yaramam ci biir. Yett yi bu ci dàqoo rek, nga xam ne yére yi gudd na te fatt na te it yaatu na, su boobaa mu nekk menn mbubb ak mu jiital koddaay ak mu ñàkk jiital koddaay ñoo ci yam, loolu du yàq dara ci ak julleem. Amma loxoom yi nga xam ne day tegu ci kaw aw yaramam wala lu mel noonu, loolu yàqul dara ci julli ga, yàqul dara ci julli gi. Donte ne loxo yi mën naa tegu ci yaram yi, mën na caa bañ a tegu, waaye tegu gam cee tegu moom yàqul dara ci julli gi. Li muy sol daal na jot, na yaatu, na fat. Su boobaa bu dee jilbaab kese doy na, bu dee jilbaab ak koddaay ba tey baax na, bu jiitalee pantalon it ba tey baax na, waaye bu ko jiitalul tamit du yàq dara ca julli ga. Wallahu taala alam.
Waa kay, salaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz, ñu ngi jaajëfal ci tontu bi. Mbokk mi itam day laaj, mu ne diggante, mu ne mooy Yàlla ak weddi Yàlla, lan mooy différence bi?
Alhamdulilah, mbokk mi nga xam ne dafay laaj lan mooy différence diggante weddi Yàlla ak mooy Yàlla. Waa ngir tontu ci loolu, dañuy wax ne weddi Yàlla yóbbaale na mooy Yàlla. Maanaam ki weddi Yàlla moom mooy na Yàlla. Ki weddi Yàlla mooy ki jàpp ne Yàlla amut, wala Yàlla am na waaye yónniwul yonente bi, wala Yàlla yónne yonente bi waaye moo lànk nanguwu koo topp. Donte xam na ne Yàlla am na, donte xam na ne Yàlla yónni yonente bi, mu lànk ne du topp Yàlla, du topp yonente bi, kooku mooy ki weddi Yàlla. Amuk Yàlla la weddi, wala dafa lànk ne du ko topp, dafa lànk ne du gëm yonente bi, kooku mooy ki weddi Yàlla. Kooku nag weddi na Yàlla, mooy na Yàlla tamit. Amaa nag mooy Yàlla ci boppam, nit ki mën na koo def te fekk weddi wut Yàlla. Nit ki mën naa gëm Yàlla, gëm ab yonenteem, gëm mboolem yi nga xam ne dañ koo sant ngir mu gëm ko, waaye nag léeg-léeg mu tàbbi ci loo xam ne Yàlla daf koo tere, loo xam ne bànneexa moo ko ci yóbbu, wala bakkanam, wala sax rëcc-rëcc lay doon. Loolu yëpp dafay dugg ci mooy Yàlla. Loolu nag su boobaa bu ko tuubee rek, sunu borom mën na ko jéggal insha Allahu taala. Même bu ko tuubul sax, bu neexee sunu borom mu jéggal ko ko. Kon loolu mooy wutale mooy Yàlla ak weddi Yàlla. Weddi Yàlla dafay yóbbaale mooy Yàlla. Mooy Yàlla nag ab jullit mën na koo def, bal sax mën nañu wax ne benn jullit du ci mucc, ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu bani aadama xataa'un wa xayrul xataa'iin attawaabuun. Nee na doomu aadama yépp dañuy tàbbi ci njuumte te tam jublu ci mooy Yàlla. Nee na ñooñu nag ñi ci gën mooy ña nga xam ne buñ tàbbee ci njuumte loolu dañuy dal di tuub ca saasa. Kon mooy Yàlla ak weddi Yàlla, loolu mooy li leen wotale. Wallahu taala alam.
Ok, jërëjëf oustaz ci laaj bi. Xam naa laaj bi tamit xaw na nuroog laaj boobu. Mbokk bi day laaj mu ne lan mooy génnee nit ci diine? Ndax mën nga ko tënkal li nga xam ne day génnee nit ci diine, ak it nit bu génnee diine lan moo koy tax, lan lay def pour duggaat ci diine?
Alhamdulillah, mbokk mi di laaj ana lan mooy génnee nit ci diine. Loolu xam naa ne laaj la boo xam ne bu yaatu la, ndax boroom xam-xam yi dañ koo jagleel bunt muy baabu ridda, bunt boo xam ne dañ fay dajale ya nga xam ne ku ko def dañ naan kooko dafa murtat. Yooye nag yu bari la, waaye buñ ko doon tënk dañuy wax ne koo xam ne def nga ak bokkaale gu mag te yaa ko tey, ñu leeral la ko, xamal la ne lii bokkaale gu mag la, nga fetteerlu deltuwa ca gannaaw, loole dafay génnee ci nit, dafay génnee nit ci diine. Lépp loo xam ne rek bokkaale gu mag la, ki ko def te xam ko tey ko dal di fetteerlu, loolu daf koy génnee ci diine. Naka noonu tamit ŋàññi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ŋàññi diine lislaam, ŋàññi alquran, loolu yëpp dafay génnee nit ki ci diine. Naka noonu saboote ko ak reetaan ko, doyadal ko, loolu tamit dafa bokk ci li génnee nit ki ci diine. Yi yëpp nag ki koy def na fekk ne moo ko tey, xam ne ne lii lislaam bugg ko ba noppi mu def ko, loola mooy la koy génnee ci diine. Lu mel ne nag ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ŋàññi alquran ak ŋàññi Yàlla, yooyu moom duñ ci jéggi ne njuumte wala kaf wala dara. Ku ca def benn, donte ne daa juum, donte ne daroon kaf, loolu yépp du tee loolu daf koy génnee ci diine. Buntu la nag boo xam ne bu yaatu la, daanaka xaw naa mat ab émission, waaye dañ koy tënk ci noonu rek. Mooy lépp loo xam ne bokkaale gu mag la daal, nga xam ne boroom xam-xam wax nañ ne lii bokkaale gu mag la, ku ko def loolu daf lay génne ci diine. Naka noonu ŋàññi Yàlla, ŋàññi yonente mi, ŋàññi alquran, ŋàññi lislaam ji boppam, ak di ko foyee, di ko caaxaane, di ko reetaan, di ko doyadal, yooyu yëpp dafay génne nit ki ci diine. Su ko defee ne lan moo ko ciy dugalaat nag, ki nga xam ne génn na ci diine lan moo ko ciy dugalaat? Mooy xanaa rek jàppaat ba sell wala mu sangu, dal di tuub, waxaat baat seede yi, te mooy ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, daal di tuddaat baat seede yi nga xam ne moo ko dugaloon ci lislaam, moo tuddaat baat seede yooyu ngir duggaat ci lislaam, am nag yéene ju sell ci ne du delluwaat loolee nga xam ne moom la defoon. Wallahu taala alam.
Ok, jërëjëf oustaz ci laaj bi, ci tontu bi. Mbokk mi dafay laaj moom it mu ne ginnaaw Muhammad sallallahu taala wa sallam, yonte Yàlla Muhammad, kan moo njëkk a mokkal alxuraan ci góor ñi ak ci jigéen ñi tamit?
Alhamdulillah, mbokk mi di laaj ana kan moo njëkk a mokkal alquran ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci saxaaba yi, moo xam ci góor ñi la ak ci jigéen ñi. Ngir tontu ci loolu dañuy wax ne dajewuñu ak firnde bu wér boo xam ne dafay joxañ kenn ci saxaaba yi, moo xam ci góor ñi la wala ci jigéen ñi, di wax ne diw mii moo njëkk a mokkal alquran ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li ñu am comme firnde daal mooy firnde yoo xam ne dafay joxañ mbooloo ci saxaaba yi, ci góor ñi ak ci jigéen ñi, di wax ne ñii ñoo mokkal alquran ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkente ne ci góor ñi la, bokk na ci ñooñu alxulafaul arbaa: Abubakrin Siddiq, Umar Ibnu alxataab, Uthman Ibnu Affan, Ali Ibnu Abi Talibin radiallahu anhum ajmain. Naka noonu tamit Muaaz Ibnu Jabal, Abu Darda, Ubay Ibnu Kaab, Salim mawla Abi Usayfa, Abu Zaydin ak ñeneen ak ñeneen ci saxaaba yi ñoo xam ne mokkal nañ alquran ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Su fekkente ne ci jigéen ñi la it, naka noonu Aïchatu bintu Abi Bakrin Siddiq radiallahu anhu bokk na ci ñi mokkal alquran ci jamono yonente bi. Naka noonu Xafsata bintu Umar ibnul Xataab ummul muminin bokk na ci ñi mokkal alquran ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak Ummu Salamata moom itam bokk na ci ñi mokkal alquran ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal firnde joo xam ne dafay joxañ kenn ci góor ñi wala ci jigéen ñi dajeewuñu ak moom, waaye firnde yiñ gis mooy yoo xam ne dafay joxoñ mbooloo ci góor ñi wala mu joxoñ mbooloo ci jigéen ñi, daal di wax ne ñii ñoo njëkk a mokkal alquran ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy ñooñu ñu tudd. Wallahu taala alam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz Samb, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax. Dañoo awoon tuuti lu ñu xaw a dog ci ay itte rek, ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax. Mbokk mi day laaj ba tey, mu ne ginnaaw gàddaay gi, ban saxaaba moo njëkk judd, moo njëkk gane àdduna ginnaaw gàddaay yi?
Alhamdulillah. Mbokk mi di laaj ba tey, mu ne ana kan moo njëkk a juddu ci saxaaba yi ginnaaw gàddaayug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Ngir tontu ci loolu, dañuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bu mu gàddaayee Màkka ñëw Madinatul Munawwar, ke njëkk a juddu ci saxaaba yi mooy Abdullahi Ibnu Zubair radiallahu anhu. Muy juddu goo xam ne saxaaba yi amoon nañ ci mbégte lool, ndax yahud yi dañoo waxoon ne njabar nañ jullit ñi ba kenn ci ñoom dootu am doom, mboolem ñoom ñi gàddaay ñëw Madina, kenn ci ñoom dootu fi am doom. Yàlla dogal nag kii di Asma bintu Abi Bakrin Siddiq bi muy ñëw mu àndaale ëmb. Ëmb boobee mooy Abdullahi Ibnu Zubair, moom moo njëkk a juddu kon ci saxaaba yi ci Madinatul Munawwar. Saxaaba yi daal di kabbar kabbar yoo xam ne yu xumb la, mboolem waa Madina kabbar ca juddoom googee. Kon Abdullahi Ibnu Zubair moo njëkk a juddu ci saxaaba yi ginnaaw bu Yonent sallallahu alayhi wasallam gàddaayee ba ñëw Madina. Wallahu taala alam.
Waa kay oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Xam naa loolu moo tombé woon ak liñ fi jotoon a jot ci ay laaj. Bu fekkee fàttewuñu dara, incha Allah, di soññ mbokk yi tamit, di wax ne képp koo xam ne am nga laaj rek, mën nga koo tàbbal ci groupe bi noonu wala nga envoyé ñu ko privé. Kàttanu Yàlla daañu ko noté bu maar deg jàmm, incha Allah ñu dikkaat ak moom. Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo doon déglu itam, di ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk groupe Rahma, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñëpp, di ziar ñëpp rek, di dikkaat ak yéen ci seen jataayu laaj ak tont, ànd ceeg Oustaz Samb, seen mbokk Abdou Sow. Ñu ngi ñëw ak yéen incha Allah ci kanam tuuti rek ci question réponse yi. Oustaz Samb, mën nga signalé wu, incha Allah ñu door liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.